Jërëjëf. Waaw waaw, moomoo rek. Bu la neexee sax joxal mu mbayang lum benn bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ñi ngi taxaw ak Gora Sock, ñi ngi taxaw ak général bu Malika mbokk yi. Sénégal ñi ngi leen di déglu, àdduna ñi ngi leen di déglu. Vous êtes en direct sur la 2STV, sur Bantamba TV, Jambar TV ak yeneen plateforme yi ci Sénégal yëpp. Général nuyu.
Modou Mbaye, fay nañ la. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi.
Mais man je voulais vous inviter en bas, s'il vous plaît. Ndax mbir la.
Defal nga Sénégalais yi liñ bëgg de. Wallaay ndeysaan.
Général nga ni.
Waaw Modou, ginnaaw bañ julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy wax vraiment, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, àllu baay ñaax, montagne, Mbëbës, di nuyu waa ñàgg, ñaaxorob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubu. Aussi di nuyu waa Ziguinchor, képp kuy Casamance maa ngi lay nuyu di la siyaar. Képp kuy Casamance maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokk soose yi, di nuyu sama mbokk joolaa yi, di nuyu kulluum rek, képp kuy Casamance maa ngi lay siyaar. Aussi di nuyu promoteur bi Mansour, di ko siyaar ndax suñu frère la, même génération lañ. Bu amee objectif bu mel nii ak xalaat bu yaatu investir ci mbëri, vraiment duñ def lu dul di ko rafetlu. Aussi di nuyu président CNG, moom mën nañu génération.
Accu leen Malick Ngom le président.
Le président moom it ñu ngi koy ñaan yéen bi yàlla na woyof, ndax jàmbaar bëgg làmb la. Nit ku ci nekk lépp lu ñu lay jox yàlla na li nga bëgg, mais kii ñeme naa seede ni daa bëgg làmb. Kon maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu Fadam, di nuyu buur aussi moo di la nuyu, di nuyu mbër yi fi daje yëpp, di nuyu sama rak Aliou Fat Fat, di nuyu adversaire am Baye Ma Ndiaye, aussi di nuyu champion yi fi teew yëpp, ah di nuyu Eumeu Sène, di nuyu Franc, di nuyu gars yëpp daal, di nuyu suma adversaire Gora Sock, di ko ñaanal jàmm, di nuyu aussi sama gars yi ma àndal, ñoom armée Bulldozer, xam nga ñoom jaal mafia bi, Pape Matar risque mi ngeen doon laajte mu ngi si ginnaaw, mook aada ñoo ma dalal jox ma hôtel bu mucc ayib, fayu ma lekk, fayu ma naan, fayu ma dara. Kon Pape Matar mention spéciale yaak aada, maa leen di bëgg bu baax.
Yaa Modou Mbaye, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant assistance bi teew yëpp, di sant borom salle bi. Salle bi rafet na trop, am nañ ci contentement, démb ñëw nañ fi. Di sant ñi ma àndal, ku mel ne Talfa sama jarbaat boobu léegi ba combat bi taxale bàyyiwul, ku mel ne Ada Boy Bool, Moussa Yum numéro 2, Dame Sène. Di sant nag waa Jàmbaar production bi teg ko ci loxo Mansour Ba, di sant suñu maam père ba ak coach su jàmbaar yëpp. Ku mel ne xam nga man maag général seen contrat moo ñu fi indi, mais moom comme li ma koy wax rek, nekkuma fi di négocier combat bi wala ma am lu may xiin xiin wala lu ma ci nekk di wax, ba ñu ma ci dara. Dégg naa wala mu yor làmmiñam fu nekk di wër di wax ne damay ñëw këram, damay def lu nekk, man mosuma jaar këram. May ma wax, bàyyi ma wax. Su nekk mos naa dem këram wala xam naa fu mu dëkk, yàlla na ma daan. Xam naa dafa jaar marché dugg nag ak takkaay yu bëri yi, mais nii laa koy boole arène nationale, duma ko ma mande ma daan ko le 6 juillet. Wallaahi kii bu ma ko jàppee di ngeen génn si moom.
Kii damaa bëgg bu ñuy wax ci moom maag moom ci làmb, nay wax ci man, may wax ci moom. Bu toogee def interview naan général bu demee Casamance ay Guy gi junior ñoo koy daan, ay Papa Sow. Barki Alxuraan, bëri naa Casamance fii ma toll ba fii ma toll, góor musuma fee daan. Di woo profité ci occasion bi di nuyu waa Badiana bi yëpp, waa Bignona, waa Bayla, waa Jiñaaki. Gis nga kii li muy wax làmb dañoo yaatu ginnaaw. Ça veut dire que su ma nee ñëw na sama kër, am na ay nitu boppam, te loolu du wax ji. Man nee naa ko sama kër du ma fa teg kenn. Góor a barki yenente Yàlla Muhammad, maa ngi moom suñu làmb, bu ko neexee ma ñëw ba jàmbaar, maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Bu neexee promoteur baa ngi ni ma fekk ko jàmbaar ma duma ko daan ko.
Yow looy wuti jàmbaar?
Maa la dégg, non moom laa lay wax pour wax la ne li nga bëgg, yow li nga bëgg, yow li nga bëgg maa la ko gën a bëgg fuuf.
Maa le 6 juillet war a bari arène nationale, ñëpp a gis naa la jàpp duma la daan la. Non li teel ma wax la rek, doo may ma wax.
Yow doo jàmbaar, dawoo jàmbaar góor a.
Tapet bu manga sa takkaay yu bëri nga gis nii, tapet moo koy def.
Yow yaay ragal bi ku xool sa kanamu français bi, loolu boobu ba léegi yaa ngi koy wax. Lii bëriwul, bu la neexee ma teg ko fi léegi tànk yi, maa la gën a doon jàmbaar fuuf.
Wuy ma, gis naa nga yor sa gis naa nga yor sa sungufu xay di ko wis si suuf bi.
Loolu du dara. Waaw, yaa koy bàyyi xel ba tey, yaa koy bàyyi xel. Yow del bàyyi xel loolu yëpp di wax.
Gis nga ni mu xonkee noonu laa lay tëccee ba nga mokk la 6 juillet.
Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a nekk xale, maa la mën.
Walaay ma walaay walaay mala bu doon ma dàq bëre.
Lépp lu góor di def maa la ko dàq, barki yenent bi.
Général maa la man aller retour.
Lépp lu góor di def maa la ko dàq.
Man xam naa la benn côté nga, benn côté nga, mënoo dara.
Yow doo jàmbaar, del wax ba léegi yaay wax, ba léegi yaay wax. Boo ma songee ma daan la, bu ma la songee daan la.
Bilaay mënoo dara, mënoo tus.
Boo xeex ak man ba duma la, bu ma xeex ak yow duma la.
Wuy ma, du ma la songu, xam nga dama songu, dama lay duma, dama lay duma moo tax.
Lii ngay def yëpp loo ci def ma duma la. Yow da maa mën a duma. Man boo doon jàmbaar ma mën a wax, mais yow doo jàmbaar.
Tapet bu manga.
Bu ñu nee xaas da ngay buub.
Général général tapet bu manga.
Te barki Alxuraan nii laa lay defal, dama lay tegal tànk bi.
Général man La xam gaa yi ngeen seen xolul la.
Songee bu ma buusee ma bàyyi entraînement.
Tapet bu manga.
Yow ba ma songee bu ma buusee ma bàyyi entraînement.
Du ma la song, dama lay duma, dama lay song xanaa ma lay song.
Yow ñeme woo loolu doo ko ñeme. Nañ xool sa lambel yi, nañ xool lamb yi nga bëri yëpp, rappel gauche daw paquet ngay def.
Man moom la bu la dool di la song. Wuy ma, dama laa mën, dama la mën, dama lay duma.
Mun yow da nga maa mën a mën comme yow mii.
Maa la mën fuuf. Fuuf laa la mën.
Góor a barki Yàlla ñi may dajal ñoo la gën a metti.
Sa fit bi toogul moo tax nga rangoo sa fas yi, mais moom laa lay boole duma la.
Man mii nañ xool écran bi.
Ngay mel ne ko jógee mar, nga mel ne ko jógee ci leen nii.
Non, nañ xool écran bi, ñu xool kan mooy tiit. Man ti leen yow ba tey yaay wax loolu, mais dama la bëgg a xamal ni lépp lu góor di def, lépp lu góor di def maa la ko dàq, maa la gën a doon jàmbaar 10,000 yoon.
Te lii ngay boole laa lay boole duma la ba nga man di nga xam. Wuy ma, lii day boole sa baat bi rek, li nga teg day boole sa baat bi rek, dinaa duma la.
Te bu bis baa ngay xam ne maa la gën a doon jàmbaar. Ba tey del wax rek, waaye bu tee maa lay duma, maa lay
Lu leer laa la wax.
Waa léegi ma laaj leen question, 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 question.
lu leer laa la wax, maa lay duma, maa lay
Bilaay naa la daan.
Monsieur, monsieur, une question.
français yi ngay
Fadam.
Gora Sock, yaakaar naa sama première question dama dégg nga taxaw topp général Malika naa ko dinaa la duma. Da ngaa jàpp ne général ñemut a xeex ak yow, suul ay tànkam xeex ak yow. Gora Sock, da ngaa jàpp ne général ñemut a suul ay tànkam xeex ak yow.
Dama jàpp ñi mënul suul ay dànq am ndax day forcé. Kii day forcé. Kii war na Yàlla day forcé. Bu ko jàppee la 6 juillet nga xam ne day forcé.
Fadam damay forcer barki Seydina Mohamed, kii dama koy forcer jaay ko doole daan ko incha allahu rabbi.
Monsieur, une question.
Damay forcer loolu sama yëf la.
Général, général, c'est la première fois ma dégg mbër mu ne da lay duma ci làmb.
Waaw waaw, moom laa lay wax, ñi ko waxoon ñëpp bari bi ne prix danoo daw. Est-ce que bu lamb jaa, est-ce que conseil wu ñu ko ne ko woo ko ci loolu, bu lamb jaa nga rappel gauche daw buub.
Ñi ko wax ñëpp nag maa ngi indi ñu duma ko daan ko, parcelle lañ dëkk. Ñi ko wax ñëpp dama indi mu ñu duma ko daan ko, moom mii di wax te moom fi mu dëkk mbër mosuma faa daan.
Wuyul gaa yaa ngi ne ma
Wuy ma, ki ma mën maa ko jàpp daan.
Général, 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 ñi nga boole daan.
waaw ñee ñoo ma xam moo da ngay doxantu ba ñee,
Général,
Monsieur, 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 dernière question.
da ngay doxantu ba ci ñee nga laaj ma.
général, Gora Sock mii daa jàpp ne moo la dàq xeex, moo la dàq bëre, ak victoire yi nga tegle ci làmb, ndax jotul nga wax sénégalais yi combat bi fan nga ci jëm ak say supporters ak victoire yi nga jógee.
Tam dama lay wax, man dàqantew ma xeex, mënantew ma xeex, mais dama leen a gën a soxor, ëpp leen fit ci bit. Mën nañ maa dàq xeex, mais dama leen gën a doon jàmbaar. Barki yeneen bi kii boo xoolee ni muy patiné di taax,
Monsieur,
Gora Sock,
monsieur Bour,
da ngay xam ni kii parewul.
Gora Sock,
monsieur Bour, une question.
Boobu ba léegi mu ngi toog ci kaw di tàllal tànk yeeg
Zé,
Wuy ma, walaay maa
di def lu nekk, pare woo booy.
Gora Sock,
dama laa xam yow, dama laa xam.
Gora ndànk rek, Gora bu ko dóor ndànk rek. Mamadou Mbaye, dañu seetlu un certain temps Général dafa am lu mu manqué woon ci bëreem comme complément, mooy di bëre di xeex.
Monsieur, waaw, waaw, moom général Malika.
Digganteem ak Forza gis nañu kurpañ dafa takk.
Xanaa seetaan noo moom jam teeri.
Digganteem ak Jabari kurpañ dafa takk. Est-ce que Gora Sock gëlëm gi boo jàkkaarloog Zé di ñeme nga samp jaaga 30 secondes soog a bëre?
Kii laa su ma ko jàppee ba bàyyi ko ñëpp génn si moom, loolu maa la si sulee lay xaar arène nationale incha allah.
Ci bëre wala ci xeex?
Ci bare ci xeex maa ko dàq, dama ko bëre moom, dama koy xeex ndax dama koo dàq bëre. Su ma ko jàppee daan ko ñëpp dañu xam ne maa ko dàq bëre, mais damay xeex ak moom.
Kii il a été nommé meilleur lutteur de l'arène par l'ANPS.
Mais lutteur boo xam saa booy bëre benn mbër moo lay jàpp aller ñaata mbër ko daan, waaye dama ko mën a compter booy boo ko daan.
Kan moo ko daan?
Monsieur, dernière question.
Général Malika, yaa ngi jëm ci combat bu capital, combat boo xam ne buntu yi mu la mën a ubbi bëri na ci làmb. Te Gora Sock mi ngay dajal dafa am fu mu jógee, mooy dafa waroon daan pour continuer sa marche.
Waaw, gis nga kii ci liñ jëm pour fii ñu toog nii, bu ñu ko autorisé woon, wallahi azim bu ñu bëree fii ma daan. Pour wax ma kii, pour wax la ni man li nekk suma ginnaaw, man damaa fekk fu dara nekkul, mag sax ñu fexe ba def fa dara ba dara jooju di dara. Kon du ma toog ba heure bi di foowee dara jooju, muy fi ñu dëkkee, muy Malika. Malika yëmbal benn baraak buun Kër Massar àllu ba ñaax montagne mbëbës, daa am nu mu demee woon. Dama koy fight ba toll fii.
Su ma la déggee loo bëgg a wax, su ma la déggee loo bëgg a wax.
Liñ bëgg a wax mooy ñun lépp lu mbër di am ci làmb ñun dañ koy am.
Waaw,
Waaw waaw,
ak parcelle guddi yi niñ mel.
Waaw, mais dëgg kii bu ñu xaajoon parcelle, wallahi azim du ma fa ëppale ba ci mbër yi muy àndal.
Parcelle fa la buur bi nekk de.
Barke yeneen bi laa la wax, bu ñu ko xaajoon du ma fa ëppale.
Yaa ngi yàq xel de, yaa ngi yàq xel de, yaa ngi yàq xel de.
Xam na li ma koy wax du tey moom xam.
Garaawul.
Waaw, li am solo mooy
Mbokk yi, général bu Malika ak Gora Sock ñoom ñaar seen combat le 6 juillet.
Nee na bu xaajee parcelle moom kii li ma ko wax jóguma si, maa ko man, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp suba reer. Du ma fréquenté ci mbër, mais man dama daw xaw ma benn àndal.
Fatma Dia nag léegi xam naa damay bàyyi ñaari mbër yi ñu woote, su ko defee nag ñu dem ci ko aca woote.
waaw moo du mu def lu dul di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Aussi.
Encore une fois di bëggee gaa yëpp, sama frère yi fi nekk yëpp maa leen di bëggee. Aussi di nuyu suma gaa yi ma àndal, ndax voyage yi yombul, ku ci mel ni ñoom armée, ñoom Dial, ñoom Mbia bu Zee, xam nga ñoom As Ndaw borom Ndukumaan, sama xarit, suma doomu ndey. Aussi di nuyu Iliman, aussi di nuyu tamit sama gaa yi ma àndal yëpp, di nuyu Pape Matar risque aw ma fayam, mention spéciale mook aada, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu gars yi, di leen wax ni lamb ji ma jëm daf maa ñor, maa ngi leen di tàllal loxo Sénégal yëpp pour ñu ñëw jàppale ma. Sëñ Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Lamine borom Maris maa ngi koy nuyu bu baax. Maam Thierno aw ma fayam, maa ngi nuyu tamit sama ñi nga xamante ne ñoo nekk suma ginnaaw di ma jàppale. Non mënul ñàkk, xam nga tey lamb dafa metti te gars yi ñuy soutenir dafa bëri. Europe diaspora bi maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Suma xarit, suma doom ndey Modou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maam Cheikh Anta, comme ni ngeen ko daan defee. Edu maa ngi woo gars yëpp, mafia bi yëpp, mafia Italie bi, mafia Espagne bi, maam Dame maa ngi leen di siyaar, naan leen lamb ji seen lamb la te daf maa ñor, naan gars yi nañ ñëw jàpp ci affaire yi. Di woowaat ñëpp, di nuyuwaat waa Malika, sama mafia bi, mafia général bi, sama gars yi may àndal, aw ma seen fay, président fan si club bi Fallou ak waa koñ ba yëpp maa ngi leen di siyaar.
Waaw, bala may wax rek, ñi mu woo ñëpp baax nañ, mais bay mu teel a woote ndax la si studio di toog ci plateau yi, foofu laa njëkk a wax. Di sant nag Cambérène gépp ak sama mbokk mboor mboor yi ak fépp supporteru Gora Sock nekk rek ak lu koy tërosol yëpp. Maa ngi woo Cambérène, Tali Ndiaga Mbaye gépp maa leen di woo. Di woo Cambérène 1, Cambérène 2, parcelle 1 ba 26. Di woo gars yi may jàppale ku mel ne Mame Père Ba, suñ président écurie, ñu ngi koy woo. Di woo Youssou Ndoye, Papa Lañ Ndiaye, di woo Maître Dior Diagne, di woo sama gars yi nga xam ne ñoom Ousseynou Laye, ñoom Bas Laye, ñoom Abdou Ndiaye sama rak, di woo ñoom Modou Baye Fall. Modou Baye Fall kii Modou Mbaye, incha allah rendez-vous le 6 juillet laa koy xaar incha allah.
Yow xam nga ma xam yaag zoo technique, su may xarit ngeen, su may doomu, maa ngi leen soxla nañ jàppale ci làmb ji, ndax boobu ba léegi gis kuñ koy ànd di dem ak suñuy moyenu bopp. Mais maa ngi leen di woo maire Malika, ñu ngi lay woo bu baax a baax, ngeen ñëw soutenir ñu, jàppale ñu, ndax ñun ay doomu Malika.
Merci.
Képp ku ñu lay woo.
Bàyyi li nga def Bàyyi li nga def waay.
Di woo sama boy nekk États-Unis ku mel ne Moussa Couture, Papa Seck, maa ngi woo Pa Seck ak yaayam. Papa Seck maa ngi koy woo, di woo yaayam di ñaan ak Jee Seck, di woo Poli Bitik, di woo Ousseynou Laye nga xam ne yàgg na sonn si man, di woo Cambérène gépp daal, bàyyiwuma kenn. Di woo xama maa ngi woo waa Gétt ga, waa xeer ba.